Moo gënal Ousmane Sonko des ci premier ministre bi, parce que leen rek moo ko dese, muy mu tëj Madiambal Diagne. Te su ko tëjoon, bu dëkkaatee Assemblée nationale fii ak 3 mois, danaan Diomaye la, comme ni mu def tey, tëj Farba, tëj Lat Diop, tëj Mansour Faye, tëj Abdou Nguer, tëj Badara Gadiaga, ñépp mu boole leen dugal ci kaso bi. Tey mu taxaw ne justice bi way.
Je l'avais noté sax, la justice.
Waaw, kenn mosut a dégg loolu ci àdduna. Tey mu taxaw jël lépp jëpp jiñat ko justice bi, na seen doxin dafa yeex te dafa war a gaaw. Ñiñ teye instruction 6 mois te àtte wuñ leen, heure bi waroon naa fekk ñu àtte leen. Xoolal, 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 xoolal fi waa ji toll.
Zéro tolérance.
Te lépp mu wax ko, moom moo ni mbir mi amatul tolérance. Beneen bi ci des na day effacer chroniqueurs yi. Fi la leen fekk dem Fuuta ne Farba Ngom, bu ngeen ko defee député, dañ koy génnee Assemblée nationale, womat ko, yóbbu ko kaso parce que sàcc la. Ren lay mujj doon leader, ren lay mujj doon candidat buy campagne. Fekku leen fi demul Géejawaay 2022 bi Ahmed Poulos di def, Ahmed Poulos ay dara di def meeting, mu ne bu leen ko voté, bu leen voté Lat Diop. Lu tax duñ voté Lat Diop? Bu ngeen voté Lat Diop 2024, bu ñu jëlee pouvoir bi, dañ koy fëgg ci kaso bi. Kooku mooy Ousmane Sonko. Tey nee na lépp maanaam loxoom set na ci justice bi la, te justice ni ñuy doxalee jaarul yoon, doxalin wi dafa yeex, ñi ñu bàyyi ci kaso bi la ñu àtte. Xoolal, maanaam jël na justice dóor ci kaw askan wi, jël na Jomaay dóor ci kaw ñi ñu jàpp. Loolu nag wax nañ leen ko lu yàgg a yàgg yàgg, tey doog a ñëw. 2 ans yëpp dañ daan wax justice na leen bu mettee Ousmane rocc ko bàyyi leen, buy metti muy diwoo laalo taxaw fee na moom yoonam nekku ci di commencé na ko tey, parce que commencé naa xam ni 2 ans yi ñu passé du ñu am résultat, 3 ans yi ñu jëm résultat xajatu fi, c'est fini, ça y est. Léegi kon day rocc ko pour bàyyi leen ci pour mën a mucc, parce que loolu la xam du assumer. D'abord mbirum Madiambal Diagne, Fatima, justice bu France néewul benn yoon du joxe Madiambal Diagne. Dani ndax su ma leen joxee Madiambal Diagne di ngeen respecté àqam ak yelleefam, ndax su ma leen joxee Madiambal Diagne di ngeen ko àtte àtte bu jaar yoon. Madiambal Diagne mi ngeen ni na ñëwaat ci yéen, fi ngeen jaarale mandat d'arrêt bi pour ñun ñu jot ci jaarul yoon. Madiambal Diagne mi ngeen ni dafa sàcc, nan la sàccee, fan la sàccee, kan la sàcc, lu mu sàcc? Madiambal Diagne mi ngeen ni dossier bi du dossier politique, lan ngeen di firndeel lu mën a wéral ni du dossier politique? Parce que ay doomam a ngi ci kaso bi, jabaram a ngi ci kaso bi, xaritam mi ngi ci kaso bi, ñaari journalistes yi ko interview pour teg seen émission rek, Babacar Fall mi ko jot a teg dañ ko monoté, may mënoo mi ko doon jéem a teg daa fanaan ñaari guddi ci loxoy gendarmerie. Waa justice bu France lii la wax, daal ni yii yëpp bu ngeen ma ko garantelee ma jébbal leen Madiambal Diagne, bu ngeen ko deful nag Madiambal day des ci réew mi, parce que àdduna noonu lay doxee. Te France ku xam seen justice xam ne justice bu démocrate la. Ousmane moom taxawaat place justice sànq, mu ne dafa njëkk ni justice bi doxalinam mooy yeex, donte ñun duñ ci dugg, ñun pouvoir exécutif bi waruñu cee dugg. Wañu ko waat ne yéen France bu ngeen ñu joxul Madiambal duñ leen jox seeni doom yi ngeen di laaj. Waa kañ la ci génn moom, kañ la génn ci justice bi? Beneen bi ci des, dette cachée am na wala amul? Avant que ministre bi weddi, Fatima, Ousmane moo ko njëkk a leeralaatal boppam. Moo njëkk ni lu mel ni FMI, Banque mondiale, banque centrale, lim banque yu mag yi ëmb àdduna bi yépp, daat ni lépp lu leeru ci seen bopp ci wàllu financement ak fonds, demal déglu ñu waat wax ci, duñ ko signé. Nee na Banque mondiale, man yi gën a sew ci waxam laa doon déglu parce que moom ci ëppal importance. Banque mondiale, FMI, banque centrale, banque yi gën a rëy ñi ëmb ñi ŋànk koomu àdduna bi, nee na lépp loo xam ne leerul seen bopp duñ ko signé. Daat ni suñu diggante ak FMI daanaka ñi ngi ci càppaandaw gi parce que lépp réglé nañ ko ba pare, financement bi rek moo ci des. Waa léegi Banque mondiale, FMI, ndax 2024 bi Diomaye ak Sonko ñëwee lañ installé wu ci àdduna bi wala Banque mondiale lu leerul du ko signé? Démb Sonko taxawoon ni dañ doon falsifier ay chiffres te contrat yi nga xam ne moo doxoon ci diggante FMI, Banque mondiale ak état bu Sénégal, FMI da ko doon signé ak Banque mondiale. Nga ne loolu dafa lëndëm, FMI signé lu lëndëm loolu, tey nga taxawaat ne FMI lu leerul du ko signé. Waa kan moo wax démb Sonko, ki wax tey Ousmane? Kon moom weddi na boppam ne dette cachée amul avant que ministre bi di weddi mu leer. Beneen bi ci des, xuloo nañ wala xuloo wuñ, li ma waxoon démb yokkul suñu, wàññiwul suñu courant, wàññiwul suñu carburant. Bu ngeen xuloo Sonkoy Jomaay, bu ngeen juboo Jomaay Sonko, loolu suñu yoon nekku ci parce que suñu yoon wuru ci nekk, wuru sax jël suñu temps. Dama bëgg ñëpp mel ni ci opposition bi tànk yi ci taxawee muy bañ leen faale, gëm sa bopp.
Tànk yu mat la ci taxawee. Muy loolu détail, ay détails la du ci nekk. Chaque jour day ñëw teg li nga xamante ni si moo intéressé Sénégalais yi. 8 milliards yi Bakel yi, kañ lay leer? 7,5 milliards yu Touba yi ngeen tudd, kan ngeen ko jox? Fan lañ ko def? Naka lañ ko ci jafee? Kañ la fa dem? Kañ lay leer? Dundub askan wi kañ lay ñoŋ? Koom gi nga xamante ni si moo réer mër ci réew mi, kañ ngeen ciy wax? Yéen premier ministre bi, kañ la ciy góorgóorlu? Tukki bi nga xam ne tukki ngeen ko na intérêt sénégalais yi la, lan la ci sénégalais bi gagné? Lan moo ciy intérêt? Bu fekkente ni xam nga ñu bari dañ naan luye jet privé wala able. Laaj bi c'est simple. Laaj bi ñu war a laaj état bu Sénégal mooy bu fekkente ni Ousmane da doon dem ci yittey réew mi, ñu jox ko jet privé, ñaata lañ ci fay? Ñaata la ci état bi fay? Mooy benn question bi. Nañ ci wax ñaata la ci état bi fay, la mu doxi woon, lan la ci Sénégal di gagné. Ñaareelu question bi, bu fekkee Ousmane dafa dox ci yittey boppam, d'accord, kuy doxi sa yittey bopp nag mu leer, bu la neexee luyee jet privé, waaye boo ko luyee yaa koy fayal sa bopp, état du la ko fayal. Foofu li ñu état ba la leeral mooy ndax moo ko fayal wala Ousmane a fayal boppam. Bu dee état ko fay, waru ko fay, suñu xaalis la salfaañee. Bu dee Ousmane a ko fay, laaj bi mooy fan la Ousmane jëlee xaalis? 2 at ci ginnaaw dañu woon amul 200 000 yu mu fajoo ji ci bërëbu fajukaay yu mag yi. Ndey Xadi la tollool, parce que Ndey Xadi 50 000 la mu defa dem. Ñu dem ay at mu war a mën a luyee jet privé. Laaj bi mooy fan la Ousmane jëlee boobu xaalis? Boobu la ñu war a laaj. Mooy question bi ñu war a poser état bi pour ñu répondre ci. Mais juboo nañ, juboo wuñ, dañoo xuloo, dañoo tojante bopp, loolu suñu nekku ci parce que
Nee na y a aucun problème entre lui et le président.
Voilà, moo tax ma ni
ñooy reerandoo, mën nañu am nag différent ci wàllu politique, ku nekk jël sa yoon.
moo tax Fatima, moo tax ma ni seenu Ma bàyyil, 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 bàyyil.
Merci, waaw, loolu la wax.
Moo tax ma ni seenu juboo ak seenu xuloo intéressé wul sénégalais yi. Xam nga lan moo doon intéressé sénégalais yi tey ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ doon xaar ci moom? Mooy rendez-vous bi mu joxoon bu yàggul na ay fan yu néew. Pape Djibril ñëw na ci ay fan yu néew, daañu wàññi essence ak gasoil. Fan yu néew, état du communiquer noonu. Ñun li ñu waroon intéressé mooy kañ la xale yi di am xëy, xale yi amul formation, kañ la ñuy am formation. Université Cheikh Anta Diop bii nga xam ne président Lamine Dia fa la jaar léegi na ku fa jaar mën nañoo toj sa bopp, kañ la xale yi jot seen bourse yi ba ñu bàyyi sànnante xeer meeg taalum pono mi. Li ñu war a intéressé mooy entreprise yi daanu, kañ lañ koy yëkkati. Li ñu war a intéressé mooy koom gu bari gi ñu amal BTP bi, kañ lañ leen koy fay. Imagine toi Ousmane li mu toog wax ko lépp banaan li ñu war a waxtaanee yeneen télé yi waruñu leen seetaan bu ñu waxul ci napp geeg mbay mi. Ankay ñun ñi ngi wax ci napp geeg mbay mi. Mbay mi mooy mbay mi ren yaakaar jiñ ci amoon tuuti lañ ci dabu ci yaakaar ji, maanaam 100% yi ñu doon xaar 60 lañ ci am. Mais njëg prix bi ngeen teg arrangé wu ñu ñun baykat yi. Beneen bi ci des mooy mbay mi ngeen wax mooy ca jiwu bañ doon xaar pour ngeen dimbali ñu woon ci jiwu, da ngeen ñoo doon wër-wërloo ba mënuñoo yegsi ci jiwu gi.
Modou nag mënoon nag ñëw ci question bi duggati ci sunu deuxième question bi ñu war a traité léegi yooyu tamit nag.
Non mais non.
Ah déedéet, da ngaa xaabaabal bu.
Dañuy non dañuy D'accord.
question bi ñu bëgg a ñëw. Yemal ci Assemblée nationale.
D'accord, mais ba tey loolu ci Assemblée nationale bi la nekk.
Déedéet, nekku ci assemblée bi. Ci li ñuy wax nii depuis sànq ba tey, yemal ci loolu.
Ankay. Li ma lay wax ci biir Assemblée nationale da ko wax dani télé yi nga xam ne saa su ne dañuy nekk ci yeneen débat, dañoo war a ñëw ci mbay meeg napp gi. Napp gi, waa napp gaa ngi jooy, waa mbay maa ngi jooy. Ma ne ko loolu bu ñu ci ñëwee ba tey da ngay jël coup, parce que mbay mi mënu leen ci dara, xamu leen lu bari, rawat na Mabouba Diagne mi ngeen ko jox, tiktokeur la. Bu dee napp gi, ñiy napp chaque jour ñi ngi yuuxu muy lébu yi. C'est-à-dire moo tax ma ne la la mu wax tey ci Assemblée nationale, boo ko doon jàngat fii ba suba ci ngoon du jeex, te lu ci baree baree bari lenn lu ciy intérêt sénégalais yi amu ci. Xam nga li ci gën a fës mooy moom Ousmane naka lay def ba mu continuer Assemblée nationale, ay député am nekk fa. Moom Ousmane naka lay def ba ñu def ay manigance, def ay pexe ba 2029 mu nekk candidat. Ci pexe yooyu la nekk. Waaye rabat d'arrêt, tant que yaa ngi dund, rabat d'arrêt bi mi ngi des ak yow, parce que rabat d'arrêt bi moo téye woon Karim mu nangu ko, mu téye Barthélémy Dias mu nangu ko, mu téye Khalifa Sall mu nangu ko.
Khalifa Sall.
Te ñooñu ay sénégalais lañ comme yow, carte d'identité bi nga am la ñu am, droit bi nga am la ñu am. Comme ñoom dañoo nangu, nangul xaar 2034 bu fekkente ne dana fekk nga continuer di def politique.
Jërëjëf, merci beaucoup ci kàddu yooyu nga xamante ne peut-être jéem nañu def un peu ramassage lii lee di peut-être li xewoon tey ci Assemblée nationale, parce que j'ai vu que ne lu ci ëpp ci sujet yi nga xamante ne le premier ministre évoqué ne ko, ñu bëree bëri ba ci sous-région bi, li leen ci gën a intéressé moom mooy la question muy réponse bi mu indi ci problème mu Guinée Bissau bi. Bokk na ci li nga xamante ne peut-être que moom moo gën a intéressé nit ñi.
Même sur la justice sax, man noté woon naa ko sur la justice.
Oui.
Parce que bon, même sur la justice, li mu daan wax.
Contraire bi la indi.
Waaw, tey moom loolu la.
Contraire bi la indi.
Tey kay contraire bi.
C'est-à-dire nit ñi ñuy jàpp te amuñu lu ñu leen jàppee.
Maanaam li ñuy débattre fii tout le temps ci ñi nekk ci prison bi actuellement nii.
Waaw, ñu jàpp nit te tegu ko fu leer.